Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalaam ala rasulillah sayyidi al-awwalina wal akhirin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñi ngi ñëw tey ci suñu ñaareelu xaaj ci njàngat bi nga xamee ni moom la ñu tàmbali démb ci téere bi nga xamee ni moom la Sayid Al Amin Niass, muy Sidi Lamine Niass, moo ko bind. Téere bi tudd Al Fikru Suufi bayna al i'tiqaad wal intiqaad, bayna al i'tiqaad wal intiqaad, qiraatun fi thalathi utruxaatin jaamiciya manshura liddakaatira Alxaaji Njaay Aljargaani Altuubawi wa Usmaan Dia wa Muhammad Ahmed Lo. Donc téere bi toll ci 114 pages ci version électronique bi nga xamee ni moom la yore. Tey nag ñu ñëw ci wàll bu am solo, nekk toujours ci al mabxas al thalis, muy troisième chapitre livre bi, wala boog bu la neexee nga wax subdivision bi nga xamee ni mu diviser téere bi ci ñetti xaaj. Donc ñu ngi ci xaaju ñetteel bi, waaye xaaju ñetteel bi tamit ñu ngi ci pàcc wala tomb numéro 2, mu tudde ko al mixwar athani. Mixwaru thani boobu nag, pàcc ñaareel boobu, mu tudde ko xasru taqdisi fi l fikri الصوفي بالسنغال في شخصين يتجافى عن الموضوعية. Mu ni ko jël li ñuy tuddee la pensée soufi, muy xalaati suufiyanke yi ak seen jàngat, seen jàngalin ci biir Sénégal, nga tënk ko ci ñaari nit, loolu dëppoowul ak nit ku maandu ci domaine u gëstu. Kuy gëstu waroo mën a tënk Sénégal yépp nga tënk leen ci ñaari nit, bëgg leen a atte, waaye tamit am loo wax ci ñaar ñooñu loo xamee ne da nga jàpp ni seen ak jagle la, te ñi ci des ñëpp am nañu lu mel noona. Donc loolu la Sidi Lamine def comme titre ci mixwaru thani bi. Waaye li fi am solo fii ci tomb bi, ñaar ba ñetti tomb la yu am solo yoo xamee ni indi na ko fii. Bi ci njëkk mooy bi mu commencé moom docteur Ahmed Lo, bi muy defaat téeréem bi nga xamee ni tabaa bi mu ci defaat muy deuxième édition bi, dafa commencé wax ni: amma musiruha fa unaasun muflisuuna min ay rasidin fi l ilmi wal amali. Nee na am na ci ñoo xam ñoo jóg commencé di saboter téeréem, indi ay shubuhaat, ay lëntal yoo xamee ni def nañ ko ci téeréem. Nee na li ci ëpp lépp fa gaalibuha aw fa gaalibuhu la bind, waaye fa gaalibuha la arajifun la tastaxiqu radd wal ard ala bisaat al baxs wala tantali illa ala man la yadri maada fi lkitaabi wa man alladi katab. Nee na lëntal loo yooyu nga xamee ni moom la ñu wax ci téeréem muy taqdisul ashxaas, nee na ay kàcc la ak ay déngi déngi yoo xamee ni dara mérité wul sax ñu koy tontu. Te ku ko déglu sax da ngay xam ni liirul téere bi, xamul tamit kii bind, maanaam xamul kan mooy docteur Ahmed Lo. Waaye li am solo mooy nee na ñi def loolu nag ay nit la ñoo xamee ni dañoo perte, ay muflisuuna lañ. Ay muflisuuna mooy koo xam ne da doon commerce far amul bénéfice mu perte. Nee na daal ñi doon yëngal wax jooju ak di wax lu naka su dul noonu ci téereem, ay nit lañ ñoo xamee ni amuñu xam-xam, waaye tamit jëfuñu dara loo xamee ni lu ñu ràññee la. Seen xol yi daal ay mbañeel ak jalousie ak keñaan dong moo ci nekk ak noono, waaye teguñu seen mbir ci xam-xam. Ñooñu sax dañ doon xiirtal gone yi ak jàngkati xam-xam yi, leen xiirtal pour ñuy jóg di ko di tontu Cheikh Ahmed, di ko tontu moom. Nee na loolu yëpp wane na ni mujjul fenn, ndax téere bi Yàlla may na ko mu siiw, bokk ci téere yi nga xamee ni yu ñu gën a jàng la. Waaye mu wax nag ci biir tomb boobu nag la waxee lu am solo loo xamee ni ci la Sidi Lamine taxaw. Ci kaw tomb boobu nag la wax ni ñoom dañoo xamul lan mooy baxs fikri.
Ak lan mooy baxs maydaani. Waaw, foofu muy tomb bu am solo boo xam ne ci la Sidi Lamine taxaw, parce que dafa ni ñi koy critiquer dañoo xàmmeewul, maanaam daal duñu ay universitaire, duñu ay nit yu dem université jàng ba xam ba mën a ràññee lan mooy baxs fikri, mooy baxs boo xamee ni cim xel lañ ko teg, ak baxs maydaani boo xamee ni da ngay dem ca penc ma xool la nit ñuy jëf nga bind ko, bokkul ak baxs boo xamee ni baxs boo xam ne cim xel rek la tegu. Mu ni wa bayna albaxsayni bawnun shaasiun inda alaarifina bi manahij albaxs. Nee na ñaari façon gëstu yooyu, ñi ko ñu xam gëstu dëggantaan xam nañu ni bokkuñu ay méthodologie. Fal awalu yatanaawalu alfikra almudawwan, والثاني يتناول وصف المظاهر ويقتبس مادته من الشارع والمشاهدات. فالأول يستهدف ما يدون في بطون الكتب والمراجع وإن لم يوجد من يعمل به. Nee na bu njëkk bi muy baxs boo xamee ni fal awal yatanaawalu fikru mudawwan, mooy bax gëstu bi nga xam ne dañ ko teg ci xel. Nee na moom day dellu ci téere yi ñu nekk ci biir téere yi daal, nga xam ne ay xalaat lu mu nekk ci téere yi rek lay gëstu. Benn bi ci des nag moom dafay nekk di décrire, c'est une description de la réalité, mooy day décrire li nit ñuy def ci penc mi ba pare li muy gis ak la muy gis ca mbedd ma, loolu lay bind. Mu wax nag ni moom fi mu doon gëstoo, moom li tax mu bind teesam ci wàll bi mu ko jëmale mooy loo xamee ni donte am gisuñu ci àdduna ku koy jëfe, waaye bind nañ ko ci téere yi rek, moom da koy daal di jël jëfandikoo ko. Loolu nag mooy tomb bu doy waar boo xamee ni mooy lu ñu sosal nit, lu ñu sosal nit dugal ko ci ab téere, man damay jël loola jàpp ni dëgg la, daal di koy sosalaat nit ki. Loolu lay tekki, ndax nee na donte gisuñu ku koy jëfee, waaye donte bind nañ ko ci téere yi rek, moom loolu bokk na ci li muy jëfandikoo pour bind teesam. Foofu nag la ko Sidi Lamine nag galgale galgal bu metti boo xamee ni wax ko ni ko yabdu anna docteur nahaja manhaja atbaa'i al madrasa al garbiya al classikiya. Bon, fii bu ngeen gisee démb ma wax leen ni leen ma ñëw ci beneen audio pour mu bañ a gudd. Kon nag léegi ñu gis ni donc Sidi Lamine daal di conclure, daal ni wa huwa bi hada qad xaraja min qawaacidi kiltay almadrasatayn alcaqlaniya walwaqiciya, mimma xawala addirasata ila qanaacatin fi'awiya wa masaara jadalin bayna fi'atayn mutabayinatayn, ansaarun yusaffiquun wa munaawi'uun ila axiri. Donc fii nii Sidi Lamine wone ni kii nga xam ni mooy docteur Ahmed Lo respecté wul engagement académique am bi nga xam ni moom la tënku ca université ba ca ba muy bind maanaam thèse am. Mooy ni dañu woon day yem ci téere yi, maanaam aqlaani lay doon, maanaam baxsa fikri lay def, du dem ca penc ma. Gis nañu ni dem na ca penc ma ba wone ni moom ci boppam am na yoo xam ne moo ko dund gis ko. Loolu nag weesuwul dem ca penc ma ba gis loola, dugal ko ci sa biir thèse, maanaam magistère. Nee na nag loolu day tax la mu doon bind soppaliku nag nekk nag loo xamee ni gis-gisu ab groupe la, maanaam qanaa fi awiya la, mu ngi jóge ci fi'a jamaa, mooy fa mu bokk, mooy wahabit ak salafisme ci la bokk. Donc gis-gis boobu la mujj indi. Kon moom nekkatul ci waaqiya, waaye tamit nekkatul ci aqlaaniya. Gis nañu ne ci ñaar yëpp benn bu ci nekk ma nga ca nekk ca. Kon respecté wul engagement am. Loolu yi la Sidi Lamine indi comme critique boo xamee ni wone na ni kii bind, donte la muy bind sax maîtriser wu ko, ndax yenn saa yi mu génn mawdu am dem ci beneen mawdu wala dem ci beneen domaine, maanaam di fa làmbatu te yëgul ni génn na fa mu waroon, fa mu tënkoon boppam. Loolu yëpp ci li ñuy wax l'incohérence, maanaam ñàkk nosu, ndax bu ñuy bind thèse da nga war a nosu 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 say xam say xalaat ba nga xamee ni la ngay càmbar ca njëlbeen nga lépp dafa war a dëppoo ca ba nga yegg si ci sa conclusion. Foofu la tëje maanaam mixwar thani. Léegi nag mu dugg ci Al mixwar althalis, al mixwar althalis mu tudde ko attijaaniya fi kitaabi taqdis shanchanatun qadima wala shinchinatun qadima. Léegi nag ci chapitre bi mu fi wane aussi lu am solo lool, wane ni lii docteur Ahmed Lo def du loo xamee ni tey la njëkk ci mantiqa bi, déedéet. Am na ku ñuy wax Alxidr Ibnu Maya Ba Aljagani, nga xamee ni yàgg na mu bindoon téere, bind ko, tudde ko Mushtaha Alxaarifi Aljaani fi raddi zalaqaat Attijani Aljaani. Donc téere la boo xamee ni da ci doon critiquer ak tariqa tijaniya, critiquer ci Cheikh Ahmed Tijani loo xamee ni moo jiit, moo ñu jiitu, maanaam moo jiitu sunu jamono ji. Ibnu Abi Maya Ba ñëpp xam nañ ko, moo bindoon téere ŋàññi ci tariqa tijaniya, ba sunu baay Cheikh Abdullahi Niass bindoon moom tamit téere di ko ca tontu, muy tontu bu am solo, mooy ajjuyuux at-tulla bil murhafat al qita aw li raddi ala al inkaari wa rad'i al munkiri bi barahina min al kitaabi wa sunna li tafnidi abatil al munkirina al mulsiqa ila axirihi. Muy téere boo xam ne bu am solo la, moo ci doon tontu Ibnu Mayaba, nga xamee ni ci la ko tontoo tontu bu am solo boo xamee ni ñi soxla téere bi existé na, am na. Mu wax nag ni li am solo fii mooy li mu tënk, mu ni waajuram Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi daanaka wax ni ko madal inkaar wa madal jawaab wa haa hiya alxaalatu tatakarrar ma isdaarin jaamici yuciidu nafs almasail allati kanat tusiru aljadal wal inkaar qadiman. Donc mu wax ne Cheikh Ibrahima Niass daanaka wax ni ko mada al inkaar wa mada al jawaab. Gis nga Ibnu Mayaba bindoon na, sama baay tontu ko, léegi ñoom ñaar ñëpp wéy nañu, weddi wa wéy na, tontu wa wéy na. Waaye nag Cheikh docteur Ahmed Lo daf ñoo indiwaatal jamono ju weesu, ñëwaat di critiquer waat mag ñi comme na ko Ibnu Mayaba defe woon. Loolu tax nag ku mel ne ñoom Cheikh Tidiane Gueye ñoom tamit jóg di ko tontu. Waaye foofu Cheikh Sidi Lamine wax lu am solo, nee na gis nañu ni tariqa tijaniya mooy daal mooy nag wu duuf bi nga xamee ni daal képp ku soxla yàpp daal ci fa ca nga jëm, moom ngay attaqué. Waaw, mooy almada dasima wal akla shahiya, mooy palaat bi nga xamee ni palaatu ñam bi nga xamee dañ koo defar ba mu baax, bi nga xamee ni ñëpp a ko xemem, mooy wahabit yi moom la ñu xemem, mooy at tariqa tijaniya. Kon moo taxoon moom ñu jàppe ko jawfal fara. Jawfal fara mooy nag mbaamu àll bi nga xamee ni boo ko xasee rey rek daa mel ne liñ naan kullu saydi fii jawfil fara, nga xamee ni moom la jàpp ni ñoom wahabit yi moom lañ jàpp ni loolu moom mooy tariqa tijaniya bi nga xamee ni tariqa aalamiya la. Jàpp nañ ne buñ ko màbbee rek màbb nañ tariqa yépp, màbb nañ tasawuf. Loola tax ñu attaqué ko. Léegi nag Sidi Lamine ñëw tamit ci ñaar ñi nga xamee ne junjoon na leen sànq, muy Cheikh Ibrahim Niass al Kawlaxi ak ki nga xamee ni mooy Omar al Fouti Tall radiallahu anhuma. Donc mu wax ni moom docteur Ahmed Lo mu wax ni ñoom suufiyanke yi dañoo gëm seeni sëriñ ba jàpp ni ñoom dara umpu leen, xam nañu lépp, maanaam xam nañu xëyb, xam nañu kumpa. Waaye yemul ci loolu, mu ñëwaat wax ni indi benn texte boo xamee ni da koo jëlee ci mbindu Cheikh Omarul Fuutiyu Taal. Mu wax ni walamma sabata wa zahara wa ttadaxa mimma taqaddama anna cheikhana Sidi Ahmed ibnu Muhammad Attijani huwa xaatamu al awliyaai kama anna huwa xaatamu al awliyaai kama anna jaddahu sallallahu alayhi wa sallama huwa xaatamu al anbiyaai sabata fadluhu ala jamii al awliyaai. Loolu page 16, pardon, docteur Ahmed Lo, Taqdisul Ashxaas, tome 1, page 60 ak 61, boo demee di nga ko ca fekk. Loolu la indi. Mu wax ni Kon moo mu wax waxi Cheikh Umar al Fouti yi bi nga xam ne dañi kon wér na ni Cheikh Ahmadou Tidiane mooy xaatamul awliya, maanaam moom mooy le sceau des prophètes, mais dinañ ñëw ci firi gi. Le mooy soowu awliya yi, maanaam ca nam ko déggee moom Cheikh Ahmed Lo, dina Ahmed Lo dinaa ci ñëw, moo daal mooy ki mujj ci awliya yi, mooy ka ca gën. Kama anna jadduhu sallallahu alayhi wa sallam mooy ki mujj ci yenentu yi, tamit mooy ki gën ci yenentu yi. Kon sabata fadluhu ala jamil awliya, kon loolu mooy tekki ni Cheikh Ahmed Tijani moom moo gën ci awliya yi Yàlla bind yépp. Donc texte boobu la indi moom, déggee ko nii ma ko firee. Waaw, loolu dafa mat a bàyyi xel, déggee ko nii ma ko firee, moom noonu la ko déggee. Léegi nag bi mu waxee loolu ba pare, mu ñëw wax ni ida taqarrara hada kulluhu alimna anna qawla tijaniyina inna cheikh Tijani xaatama, anna cheikh Ahmed Tijani xaatamu al awliyai la yuriduna bihi illa ma arafta min kawnihi la waliya baadahu. Kon li mu jàpp mooy ni Tijaani ñoom gëm nañu ni Cheikh Ahmed Tidiane benn waliyu dootul ñëw ci ginnaawam, comme ni nga xamee ni yenent bi alayhi salaatu wasalaam benn waliyu dootul ñëw ci ginnaawam. Ci kaw loolu, balaa may ñëw ci tontu bi ko Cheikh Sidi Lamine indil, teelu na ca wax ni suufiyanke yi dañoo am ay baat lu mel ne ay xutbu zaman, lu mel ne ay xaqiqatul muhammadiya, muy la vérité mohammedienne, ak xutbu moom la ñuy wax le pôle du temps. Waaye nee na yëpp ngay gis ni ñoom ñi ngi koy saxal ci seeni téere, te xadis yi ñuy sukkandiku, boo ko xoolee xadis ahad la, moom lañ tuddee axbaarul ahad fi l masail al aqaidiya wala al aqadiya, ci lépp lu jëm ci wàllu foi, ngëm. Nee na te ñoom kat ñoom ñooy dàq xadis yi. Gis nañu ni surtout achaira yi, nee na ñoom ñooy dàq xadis yi ci wàllu ngëm, buñ ko indee dañ koy dàq, te pourtant kat ñoom ñi ngi koy saxal pour saxal maanaam seen baat yooyu ñuy jëfandikoo, lu mel ne xutboog ay xaqiqa ak xaqiqatul muhammadiya ak yu demee noonu. Donc foofu dafa bëgg a wane suufiyanke yi ñoom dañuy jël ay xadis saa yu leen arrangé, rejeté ko saa yu leen arrangé. Loolu bëgg a leeral ci point boobu. Léegi nag mu continuer di wax ni awliya yi dañoo xam xaybu, dara umpule nag yu demee noonu. Wax ni aussi suufiyanke yi dañoo gëm seen sëriñ, gëm goo xamee ni donte sax sëriñ bi day def lu bon, waaye ñoom duñ ko xool, duñ ko gis, dañuy gëm sëriñ bi, gëm ko gëmu koo xamee ni daanaka ku gumba lu la tëx. Yooyu yëpp indi na ko. Léegi nag Sidi Lamine ñëw di ko tontu. Bu ngeen gisee toujours may ñëwaat toujours ci li ma gën a yéem ci téere bi, mooy ni tontu yi Sidi Lamine di indi bokkul ak tontu yi ñu miinoon. Xam nga lii tey jii boo ko bëggee saxal, ñun bañ ko daan saxal dañ daan dem jëli ay xadis, xool sanad ya, xool nangam, xool càllala ga, ndax xadis bi wér naa ko wérul ak yooyu yëpp. Mais gis nga moom foofu yëpp demu fa. Fan la jëm? Dafa ñëw wan leen ni leen xam-xam boo gis ak discipline boo gis dañoo am ay baat yoo xamee ni ci seen biir dañ koy jëflante ci seen biir. Mi ngi mel ni rek tey su ma leen ko doon misaal bu gàtt, boo ñëwee ci Sénégal nga dégg ñu ni kii mooy jëwriñ, kii mooy de sëriñ bi, kii mooy nongali, nga xam ni kii ñii kat ci cadre tarixa, cadre daayira la ñuy wax. Waaw, kii mooy trésorier, kii mooy lii, kii mooy laa, kii mooy lii, kii mooy jëwrinu góor ñi, kii mooy jëwrinu jigéen ñi, kii mooy lii, ah, kii mooy Baay Faal bi, kii mooy nangam. Donc yooyu ay baat la yoo xamee ni waa groupe ba ñoom ñoo koy créer pour mën a organiser la ñu nekk. Ci la ko Sidy Lamine wane ni ko ay baatu xutboog, ay baatu xaqiqaak, baatu sayid ak awliya ok awtaadoog aqtaab, yooyu yëpp ay baat la yoo xamee ni ay mustalahaat la yoo xamee ni xam nañ li muy tekki ci luxa, waaye nag ahlul istilaax ñoom ñoo koy jël maanaam di ko jëfandikoo, comme ni waa fiq wute si amee seen ay mustalahaat, comme ni waa usul amee seen ay mustalahaat, comme ni waa ahlul aqida am ci seen ay mustalahaat, noonu la suufiyanke yi amee ñoom tamit seen ay mustalahaat, maanaam seen ay concept yoo xamee ni moom la ñuy jëfandikoo. Yemul foofu moom Sidi mu indil ko nag léegi nag ay argument yoo xamee ni lu yéeme la, lu yéeme lool. Ci la koy wane nag ni ko maanaam baatu cheikh boo demee da ngay gis ni baat la boo xamee dañ koy jëfandikoo ci ki nga xam ne moo jiitu tribu bi. Ku jiitu ab tribu, maanaam ab giir, dañ lay wooye cheikh, dañuy wooye lii, dañuy wooye laa. Donc dugg na ci baat yooyu, wane ni baat yooyu dafa am ay sew-sew yoo xamee ni noo mën a def nit ki dégg ko.
Mais nag tontu bi mu ko indil, boo xamee ni tontu la boo xamee ni sukkandikuwul ci aaya, sukkandikuwul ci xadis, cim xel rek la ko teg, won ko ni ko fi nga taxaw baaxul. Ci la ko waxee ni ko fa ramziyatul xatmi fi dawlati ala sabilil misaal. Xam naa lii arab bi day gën a gudd, mais dafa wax ni boo ñëwee ci ab état, gouvernement, tey jii gouvernement au Sénégal boo ci demee, dafa am ku ñuy tuddee premier ministre, ñëpp xam nañ ko. Am ku ñuy wax président de la république, ñëpp xam nañ ko. Am ku ñuy tuddee ministre de la justice, ñu koy wax le garde des sceaux, ki nga xamee ni moom mooy denc maanaam tampon bi nga xamee ni ci la ñuy tamponné, ñu garde des sceaux. Su nga baatu sceau ak xatmu, xatmul awliya, le sceau des prophètes. Léegi ñu ni est-ce que ministre bii nga xam ne ni moom moo yore tampon bi, est-ce que moom moo ëpp daraja président bi? Ñu ni déedéet. Ñu ni est-ce que moom moo ëpp daraja premier ministre? Ñu ni déedéet. Ñu ni pourtant day moom la ñu denc moom la ñu dénk tampon bi. Gis nga tampon boobu ñu ko dénk, ab jagleel la guñ ko jagleel, waaye firiwul ni moo leen ëpp daraja. Nii la Sidy Lamine Niass firee xatmul awliya, muy ki nga xamee ni mooy ki ñu wax ni moom mooy le sceau des saints. Nee na mi ngi mel ne jagle gi ñu jagleel le garde des sceaux, nga xam ne moom mooy yore tampon bi. Te pourtant président, bu fekkoon ni daraja rek mooy tax nga yor ko, kon président moo ko yor ci këram, ku ñëw mu tamponeel la. Mais déedéet, dañ ko dem jox ko kooku. Mais loolu li muy wone rek mooy dafa am jagleel guñ ko jagleel, waaye firiwul ni moo gën ña ca des. Gis nga kon muy déggin bu am solo pour wane ni moom la mu dégg ca xatmul awliya du li nga xamee ni moom la ci tijaan yi déggee. Incha allahu ñu ñëw ci beneen audio. Alors kon bu ko defee ñu ñëw ci point boo xamee ni bu am solo la, mooy li ñuy junj sànq ni docteur Ahmed Lo dafa wax ni sufiyanke yi dañoo gëm ni seen sëriñ yi dañoo xam xayb, maanaam dañoo xam kumpa, dara ump leen, daanaka daal mën nañ leen a comparer ak Yàlla. Loolu mooy li nga xamee ni moom la Sidy Lamine indi fii toujours ci tomb bi ñu nekk ba léegi. Mu ko wane ni al xaybu xaybaani, maanaam li ñu ump, kumpa ñaar la, loo xamee ni dafa la fàddu ak loo xamee ni da nga fàddu ci moom. Mu joxe ci ay tegtal yu am solo. Mooy li may wax toujours rek, moom day dem ci xam-xam di ci àttewoo, parce que ñu mel nii booy waxtaan ak ñoom bëgg leen indiwaat ci xam-xam, mooy doo dugg ci logique ba ñu nekk. Mooy doo dem di ko indil xadis naan ko yenent bi gisoon na lii keroog nangam ba dara xewee, yenent bi moo xamoon na xayb, defoon na nii, defoon na naa, parce que lii wane ni yenent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na lu bari ci xayb, mooy yenent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni keroog ca xadis ba nekk ci Sahih Muslim, ba mu taxawee ca jabalu Uhud, maanaam daal di ni jabal Uhud di yëngatu, mu ni ko dalal yow Uhud, ndax xanaa xamoon ni yenantu moo taxaw ci sa kaw ak ñaar, ak Siddiq, nit ku dëggu, ak ñaar ñoo xamee ni ay martyr lañu. Te gis nañu ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo taxawoon ci kaw montagne ba, moom ak Abu Bakrin ak Omar ak Ousmane. Xam ne ñëpp xam nañ ne Abu Bakrin mooy as-Siddiq, waaye jamono jamuy wax loolu Omar ak Ousmane faatooguñu, te gis nga ni ñoom ñaar ñëpp dañ leen a rey. Kon ay martyr lañu, te ba yenent bi wax loola booba la kenn xamul fan la ñuy mujje. Kon misaal yu bare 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 bari waxoon na Ammar ni ko taqtuluka alfiatu albaaxiya, yow ña lay rey mooy groupe ba nga xamee dafa beew te fétërlu. Donc yu bari yu bari yu bari waxoon na aussi doomam Xuseyn ni ko yow yaay jubale ñaari kuréel yu mag ci lislaam, maanaam Xasan, pardon, waxoon na ko loolu. Sëtam boobu di Xasan nga xamee ne Seydina Ali moo ko jur. Kon lii la xewoon aussi ca Xaatib Ibnu Abi Baltaata, yu dul jeex la yoo xam ne mënoon Sidy Lamine mënoon na cee ñëw pour wane ni yenent bi xamoon na xayb, kon wali yi mën nañoo xam xayb, waaye yooyu yëpp dugg fa. Lii moom mooy li nga xamee ni téere bi ci la ràññiku, bu dee am na lu mu ràññikoo, mais fii gis nga ko mi ngi dem ci biir xam-xam, indi lu ñuy tuddee télépathie. Télépathie yi ñu bëri xam nañ ko, moom lañ tuddee at taxaatur an bu'd, mooy da ngay tax nekk ci béréb, am keneen ku nekk ci beneen béréb, ngeen mel na ni da ngeen a téléphonante te fekk yëgantewu leen. La nga doon xalaat wax ko, moom tamit mu xalaat ko wax ko, wala ngeen di déggante nga wax ko lii mu la ah man de loolu laa doon bëgg a def lii de, kon yow jiitu nga ma ci wala nangam ak nangam. Donc yooyu nga xamee ni nit ki Yàlla ma indi tamit lu nga xam ne mooy alfirasa. Alfirasa mu lañ tuddee la clairvoyance. Li xadis boobu waxoon, ittaqu firasata al mu'min fa innahu yanduru bi nurillah, na moytu leen jullit bi nga aji gëm gi, ndax day gis maanaam ci leeru sunu borom lay gise lu ñëwagul, di xam lu ñëwagul, ba sunu borom moo ko koy xamal. Lu mel noonu ñëw na ci Seydina Omar ca xadisu sariya, ya sariyatal jabal, ya sariyatal jabal. Donc loolu yëpp du ma ci ñëw parce que du mooy li ñu ñor fii. Li ñu ñor fii mooy li nga xamee ni moom la Sidi Lamine Niass indi fii, wane ni du lépp loo xamee ni fàddu na la rek ni loola kumpa la, du lépp loo xamee ni gisoo ko. Te loolu bu ñu xoolee théorie bi nga xamee ni moom la Einstein indi, mi nga xamee ni français la, ci li ñu tuddee la théorie de la relativité, nga xamee ni loolu yëpp day firnde ni du lépp lu la fàddu rek am na. Donc gis nga ko ni culture bu yaatu, xam-xam bu bari, macha allahu, mooy wane ni tontu nit ki du rek da ngay jël aay wala xadis, waaye mën nga koo tontu ci kaw cadre xam-xam boo xamee ni borom xam-xam yi nekk ci kaw suuf yëpp ànd nañ ci, nga tontoo nit ki xam-xam booba. Gis nga ko ni kuy radd ab wahabi ngay dem ci ay la théorie de la relativité, xam nga ni kii jéggi na maanaam lu ñu tuddee sillage an naarat al taifiya wa al fikriya wa an nazarat al fiawiya yi nga xamee ni moom la ñenn ñi tënku ba léegi, mooy man ci ruq bi laa nekk, lii mooy samay gëm-gëm, ku ma woo ci leneen lu dul lii du ma la ci fekk. Waaye buñ la wooyee ci xam-xam xanaa war ngaa wuyu, buñ la woowee ci xam-xam xanaa war ngaa wuyu. Donc lii nag moom mooy li nga xamee ni moom la Sidi Lamine indi, muy lu am solo. Mu waxaat tamit ni kon ñoom dañuy làqatu ci ginnaaw alquran ak sunna, dañuy làqatu ci ginnaawam. Loolu nag gis nga ko, moom mooy la xewoon ca Sifayn. Sifayn xam nga ni ba nga xamee ni ndeysaan l'an 36 de l'hégire la amee woon. Keroog ba nga xamee ni gagné nañu Maawiya ak ñamu àndaloon, ñu jël kaamil yi aj ko ci kaw xeej yi, daal ni nañu àttewoo téere Yàlla bi. Seydina Ali waxoon te waxam ji yéeme jooju, kalimatu xaqin urida biha batil, daal ni lii de waxu dëgg la, waaye lañu làq ci ginnaaw ay neen la. Gis nga ko noonu Seydina Ousmane tamit noonu la defoon ca bisu aj ca Arafat, ñëpp xam nañ dañuy wàññi, mu julli ñeenti rakka. Kon muy joxe fii ay misaal yu am solo yoo xamee ni xam-xam bu sell la, waaye tamit xam-xam bu dal, boo xamee ne dàgg sante woo, waaye yaa ngi génnee xam-xam di ko wan ki nga xamee ni moom mooy docteur Lo. Lii moom lañu bëgg ci borom xam-xam yi, ñuy tontoo nii di dugg ci biir xam-xam di tontoo. Loolu mooy li am solo. Mu wax ni tamit lii docteur Lo di def daf ñuy yóbbuwaat ca jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi nga xamee dañuy wootee alquran naan ñun alquran rek moo ñu ñor, ñun nangam ak nangam. Loolu gis nga ko di wax ñun sunnaa ñu ñor nangam ak nangam. Xadis bi nga xamee ni ñëpp xam nañ ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba mu waxee, bi Seydina Ali waxee ni dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni yati fi axiri zaman, dana ñëw ci mujj ak jamono, qawmun xudathaau l asnaani sufahaau l axlaami yaquluuna min xayri qawli lbariyati yamruquuna min alislaami kama yamruqu sahmu min alramiyati laa yujaawizu imaanuhum xanaajirahum fa aynama laqitumuhum faqtuluhum fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yowma alqiyaama. Mooy xadis bu wér boo xamee ni borom xam-xam yi kenn déngi déngi wu ci, ñëw ci Saxiix Muslim, muy xadis bu wér, muy wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci mujjug jamono dana am ñu feeñ, ñooñu nag ay jeunes la ñuy doon, xudasaul asnaan sufahaul ahlaam, waaye seen xel ya dara nekku ci, kupp dong nga ci nekk. Yaquluuna min xayri qawlil bariyati, boo leen déggee saa su ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, qaala nangam rek ngay dégg. Yamruquuna min al islam, ñooñu day ba ñi ngi tudd Yonent bi waaye xamuñu ne ñoom génn nañ ci lislaam bu yàgg. Kama yamruqu sahmu min ar ramiyati, comme ni nga xamee ni xeej bi, flèche bi, boo ko tiiree sànni ko mu dal rëbb bi ba fël ba génn, nee na noonu la seen ngëm di génn ci ñoom te duñ ko yëg. Laa yujaawizu imaanuhum xanaajirahum, nee na seen ngëm ya du weesu seen baat ya, ndax ña ngay neexal alquran di ko jàng jàngin bu rafet, boo leen gisee yéem yéem leen lool lool lool. Nee nag fa aynama laqitu moom, fu ngeen leen gisee na ngeen leen rey, ndax rey leen ak yoo la ngi ci yowmal qiyaama.
Gis nga xadis bi moom la misaale ñi nga xamee ni tey jii ñoom ñooy wahabit yi. Daanaka dafa mel ne photo la ci ñoom tey ci jamono ji. Boo leen gisee ñu gàttal pantalon, tubéy, guddal sikkim, foo leen waxee ñun la sunna sunna sunna, loo wax ñun la qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Te gis nga ko, yeneen bi waxoon na ne ñu mel ni dinañ feeñ ci jamono. Mu ñëwaat wax ni lu am solo mooy tasimul mujtahidin huwa mazhabul xawaarij. Gis nga la xawaarij ya defoon tamit, nga xamee ni fekk koo xamee ni dafay góorgóorlu pour mën a indi atte, doonte sax du ci cadre diine, ñu daal di lay génne ci islam. Loolu la xawaarij yi defoon ca jamono Seydina Ali karamallahu wajha. Beneen tomb bu mujj bi nga xamee ni ci la ñuy jeexale tey, ndax mi ngi bëgg a gudd lool. Léegi nag, comme ni mu firee sànq al xatmul awliya, le sceau des saints, mu ñëwaat tamit ci beneen tomb boo xamee ni Sidy Lamine mi ngi koy leeralal lan mooy li yeneen li Cheikh Ahmed Tidiane wax ni qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin ala raqabati kulli waliyin lillah min ladun aadama ila nafxi fi suur. Mu ni wa yaani qiyaamuhu ala qadamayi shariati wal xaqiqati. Gis nga lii tomb bu am solo la. Gis nga képp koo xamee ni am nga tuuti insaaf, am nga tuuti mawduiya, am nga tuuti objectivité, ngay atte ab mbooloo, mbooloo ba ni la balaa nga may atte xamal samay mustalahaat, xamal baat yi may jëfandikoo balaa nga may atte ci say baat yow. Gis nga benn boroom xam-xam dafa waxoon ni al kalimatu tuuladu jawfa fa inna al mufakkir huwa alladi yuwadifuha. Gis nga baati arab yi ci xam-xam, baat bu nekk boo demee ci dictionnaire yi am na la muy tekki, am na soit am na li muy lu muy tekki wala am na yu bari yu muy tekki. Loolu c'est dans le domaine de la langue. Waaye nag bu ñu jógee ci domaine u langue dem ci istilaax, muy ñu dugg ci li ñuy tuddee disciplinaire wala conventionnel, le sens linguistique ak le sens conventionnel bokkuñu. Al maana lugawi ak maana bi nga xamee ni ñu tënku ci benn xam-xam ñoo jël ay baat jox leen yeneen maana, comme ni waa fiq wute ay baat tudde ko ñoom waa fiq. Boo ko waxee ñun ah waa fiq kat lii lañ ci jublu, nga dem ci waa mi ngi mel ne rek xadis wala sunna. Sunna tey jii boo demee ca waa usulu fiq bokkul la may firi, nga dem ci ahlul xadis bokkul ci li muy firi, nga te pourtant benn baat bi la, waaye domaine boo dem lam fay firi bokkul ak ñeneen lam fay firi. Kon ñoom la ñu waroon def mooy laaj sufiyanke yi, yéen waaw bu ngeen nee xutbu zaman lu ngeen ci jublu, ñu wax leen ko. Bu ngeen ne bi Cheikh Ahmed Tidiane ne qadamaaya haataani, sama ñaari tànk yi teg naa ko ci ndodd bépp waliyu ba keroog ba ca ba Yàlla bindee Aadama ba keroog Israfil di ëf ci bufta bi, yéen wax ju yéeme ji lu ngeen ci jublu? Buñ ko laajoon rek Sidi Lamine tontu leen ni leen Cheikh Ahmed Tidiane yi daf ci jublu ni sama ñaari tànk yi maa ngi ko teg ci ndodd bépp wàll yu mooy lan? Li muy tekki mooy maa ngi ko teg ci sharia ak ci xaqiqa. Maanaam amul benn wàll yu, amul kenn ku Yàlla may daraja koo xam ne war ngaa mën a génn lii. Kon man donte wàllu Yàlla may na ma, mais samay tànk ci lii laa ko teg, ci sharia laa ko teg, duma ko wàcc. Sama ndeyjoor bi ci sharia ba ci teg ci maa ko teg ci xaqiqa. Kon lii mooy déggin bu sell, déggin boo xamee ne ña bokk ca biir mbooloo mooma, ñu bokk ca biir mbooloo mooma, ñoom ngay laaj la ñuy jëfandikoo ci seeni baat ñu wax la ko. La Sëriñ Tuubaa waxoon ni kalaamuhum ida dahaaka ya balid faqul kama qaala Zaki Abdul Wadud kalaam al awliyaai lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Nee na waxi wàllu yi kat man buñ la ko laajee da nga naan xawma lu muy tekki, ndax ñoom ñooy ñoom, man maay ñan. Léegi nag boo bëggee xam ñoom lañ ca jublu, da nga leen dem laaj leen, fekk leen ca seen pénc, nga laaj leen ñoom lan lañ jublu ca baat yi, bu ko defee ñoom ñu mën la koo baaxe. Kon mu leeral ci mujj gi, ci tomb bu mujj bi, wane ni kon tijaaniya tariqa la boo xamee ni bu ràññiku la, bu mondial la, universel la, boo xamee ni du woote maanaam li dara lu jëm ci ay ngànnaay ak ay guerre ak ay rayanteeg ay tey ñu dugal leen ci l'islam par la force ak nangam ak nangam rad. Donc ñoom défendre seen bopp lañ fi nekk, défendre seen peuple, défendre seen ñooñ, yittewoo seen ay sikk ak i ayib, waaye duñu yittewoo ayibu ñeneen. Te li gën a tegtal loolu mooy seen borom xam-xam yi séddlikoo ci àdduna bi ni kon moom tariqa tijaaniya tajmau wala tufarriq wa tujbir wala taksir, wala wa tajbur wala taksir, maanaam day defar te du yàq, day tàllal loxo képp koo xamee ni yaa ngi ci penc mi, jullit nga, ku dul jullit, ñëpp da leen di tàllal loxo ñu ànd dund ci jàmm. Lii la Tijaan yi woowe di woote, yëkkati xam-xam, yëkkati ñooñ xam-xam. Lii daal mooy li nga xamee ni moom lañ xamee tariqa tijaaniya ci àdduna bi, respecté ñëpp, kenn ku ci nekk ci sa croyance. Kon lii daal mooy leçon bi nga xamee ni moom la Sidy Lamine Niass yónni kii nga xamee ni moom mooy docteur Ahmed Lo. Wa ila liqain axara insha allahu taala. Xam naa nag du doon suba, mais insha allahu ginnaaw suba lay doon ci mardi bi ñu yeggale téere bi bi idnillahi taala. Yàlla nañ ko fekk ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillahi.